Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma dégtal leen waxtaan am solo woo xam ni ku nekkoon ci biir li ñuy tuddee alwahabiya, wahabisme, moo dem ba gëstu Muhammad Ibnu Abdul Wahab mooy kan, gis na loxee taqee deret ak na mbiram tilimee ci lu ñu ñaaw njort ci digganteem ak allemand yeeg anglais yi. Moo dellusiwaat na xóotal ab gëstoom, seet itam bu baax la ko wahabi yi doon wax ni ko looloo tax nu war a wan ginnaaw sëriñ si, bañ leen a jàppee ay jullit. Ba mu gëstoo yooya abyaat ak yooya xeetu waxin, maanaa ya ko ñee jox ak maanaa ya ko ña ko wax jox, ci la mujj nag doon wax kàddu yi. Xam naa dana gudd, waaye naa ko def partie 1 ak partie 2. Ku ko déglu tey, gonek wahabiye goo xam ni daanaka dañoo sol sa bopp, ndax ñu ëpp étudiants yi lañ dem jàpp ji, war leen ay ahadis yoo xam te dañ ko traduire en français wala anglais, wala yoo xam ne ñoom seen firiinu bopp la, ndax ñoom seen gisiinu bopp ci diine moom dañ koy aar bu baax a baax a baax, constitué ko, wax ne nag lu wuuteeg moom loola baaxul. Àgg nañ ci wax saxaaba bii daa juum wala saxaaba bii li mu wax njuumte la. Loolu moom ku xool fatwa yi diñ ko ci gis lu bare bare bare. Mooy interprétation ci diine, seen basu bopp lañ wax ni moo validé, moom lañ validé, moo valide, yi ci des yëpp foo la. Kon ñu déglu nag moom bi mu demee ba xam yooyu nax ak ban décision la mujjee jël. Loola nag ci biir mbooloo la ko doon wax, te mbooloo moom am na ci koo xam ni ci waa dajj gi la bokk, te ma nga fa woon, bokkoon na sax ci ñi ko doon laaj ñuy ton.
Wallahi lazim, Yàlla ma tiim ba li ngay joteeg ba li nga joteeg mbokk yi, luy seen problème, wallahi yëguma ci dara.
D'accord.
Léegi nii bi ma ak démb bi ma duggee nga commencé évoquer yenn mots ak mbokk yi nii, ma xam ne peut-être xaw ngeen peut-être am réeroo. Léegi nag dañu ne nettali ci làmmiñu borom la dàq loolu. Wallahi looloo gën a tax sax ma yëg pour am ko leeral benn yoon, xam position bu ma ci jël quoi.
Naa bëgg a xam ban position laa nekk.
Waaye.
Ok, man sama position changé wul de. Man damaa posé ab question, benn question laa posé. Dama leen ne kan mooy Mohammed Ibn Abdul Wahab? Ñoom ñu takfir ma, ne ma du ma jullit, parce que dama leen ne ah, kii de ngeen di jël comme référence, parce que samedi soir da ngeen ko taf di ko waxtaanee, di wax ni ku baax la. Te man ba ma demee def fi samay vérification, damaa gis ni kii dafa rey ay sufiyanke, parce que ñoom dañ kaa nangulul vision wam ci diine islam. Mu jàpp leen ay village et des villages la rey, ay xale yu ndaw, ay pa, ay soxna yu doon nàmpal, ay soxna yu ëmb, et cetera. Ñii la rey parce que ñoom nanguluñu ko. Mu ne leen nag bu fekkee ni yéen dañ leen di tag, dañ leen di wax ni yéen ay waxaabiste ngeen, ngeen ne doo leen ay waxaabiste, ba pare samedi soir 22 heures ngeen taf seen affiche, bind la wahhabisme, naissance, xawma lan, apport dans le monde de l'islam, di ko waxtaanee pendant des heures, ça veut dire que vous êtes des wahhabistes. Mu ne nag man je veux juste des éclaircissements. Ñoom ñëpp ñu mere ma. Voilà lii moo indi cacophonie bi ngay dégg depuis. Mais man ba léegi, ah si, barki démb defe naa, xaw ma démb, wax naa fi léegi damay constitué wu nekk murid. Mais xam naa ne nekk murid du wax ko rek, maanaam foog nga dem nga jébbalu, foog nga dem nga jàngi xasaadi, surtout nga jàng diine islam aussi, parce que murid doo ne rek murid nga, da ngaa jébbalu saye murid nga. Dafa naa ne boo nekkee murid, yoonu Serigne Touba bi ñoom ñàkkuñu fayda ba naan yow da ngay ñëw rek nekk murid noonu noonu. Déedéet, da ngay dem nga jàngi. Te man nag sama jàng daa soriwul, donc pour l'instant ni ma taxawee nii moo may arrangé, c'est-à-dire kenn sasuma ma dem jàngi, kenn sasuma dara, kenn sasuma dara pour l'instant. Mais li ma nekkoon nekk si laa ne ba léegi, c'est-à-dire que man sunna bu leer laa yàgg dund. Man si laa juddu, si laa màgg, si laa yoroo. Yaa ngi dégg? Man xaw ma lan mooy waxaabiste. Dama dégg ngeen di wax xaala laa xaala rasul, ma ne ñii man ak ñoom ñoo yem lu ñuy wax. Ma ñëw di tooñ ay jàmbur, ay sëriñu jàmbur, ay baayu jàmbur, nekk fa di wax lu ma neex. Ba ma koy wax ngeen déggal ma, yéen ñëpp nangul ma ko, di ma wax axi fillah, macha Allah, borom xam-xam. Ma téye archive yi di ko firi, di ko expliquer. Léegi xaadimul Qur'an nee na man jaahil laa, ndax jànguma, waruma wax ci diine.
Te pourtant ba may nekk ci daawa bi dama doon wax diine, ngeen ma koy nangul. Mu naan leen wa shahida Allahu tabaraka wa taala anna katiba hazi alhurufi la yamutu abadan wa anna mawta allazi kana mutawajjah ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaiqatul mawt maha tawajjuh ilayhi. Ngeen ne waaw, macha Allah, wax nga dëgg, sëriñ bi nee na du dee. Waaw, mu ñëw mu ne wa kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hazi alhurufi sayyarahu Allahu tabaraka wa taala fawqa al anbiya'i wal mursalin wallahu ala ma naqulul wakil. Sëriñ bi nee na Yàlla yëkkati na ko teg ko ci kaw bépp yonent. Ngeen ne wax na dëgg, waaw, borom xam-xam, macha Allah. Mooy nappaate. Ndekete li ma doon wax yëpp ay caaxaan la, ñoom ñoo ko firi nu mu leen neexee. Vu que dama am mémoire boo xam ni Yàlla moo ma ko may, te Serigne Saliou ñaanoon sama bopp ba ma mën am facilité di comprendre, di absorber lépp, maanaam lépp lu ma dégg ñaar ñetti yoon dama koy mokkal. Man noonu laa mel. Moo tax nag ma bëgg ñëw ànd ak ñii, parce que ñii Ben Bachir Khalil Rahman mi Basiru bi ak jantu xawma lan ma suñu papa bi, lu ñu wax dañ koy indil ay texte mu leer. Indiwul ñu ma PDF tafal ma ko benn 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 feuille, maanaam ay livre lañ may indil ne ma demal nga lire ko. Duñ ma ko yombalal de, duñ ma jox page, déedéet, dañ may ne demal nga télécharger ko, nga liiral ko sa bopp. Am na ko version française mi, bu fekkee ni yow français nga gën a jàng. Lii laa doon sàkku ci yéen ba ma leen jegee. Lii laa bëggoon. Ñëw moon ci yéen pour tooñ, dama ñëwoon ci yéen pour compléter sama ñàkk xam ci diine islam. Ba ma ñëwee ay kataba ngeen ma jàngal. Voilà. Donc nag man ba ma demee ba xam ne lii nii dafa tabaxul kër benn ñaar, dama nekk di tooñ. Romb naa benn live boo xam ne ab mukallaf moo toog di jooy parce que dama doon expliquer lan mooy archive bu Paul Marty. Mukallaf dégg ma, ñëw si live bi, yuuxu ma, saaga ma ba noppi. Ma pare live bi di scroller, romb ko ci beneen live muy jooy di wax sama tournée, man dama kaa tooñ. Ma xam ni man dama nekk di tooñ dëggantaan. Ma commencé jël recul. Il y a 3 mois de ça dama ne man nekkatuma ci daawa bi, kenn dégguma ci. Ñu ñoom ñii Freedom ñëw na ba benn live fu ma fekk xam sa moomeel, defe naa la ma fekk ci live am, mu ne ma dama lay bëgg a defal live spécial, nga ñëw nga wax lan mooy waxaabis. Ma ne leen de man de ñii vraiment aw ma dara lu may wax lu bon ci ñoom. Man lu baax lañ ma wax, lu baax lañ ma wan, lu baax laay seede ci ñoom. Donc li ngay xaar ci man du ma la ko mën a jox, Freedom. Ma ne ko nag bu fekkee ni da ngaa bëgg a dajji kémit, tu es le bienvenu, mun naa la yónnee ay page, mun naa la yónnee ay livre et cetera. Yaa ngi dégg? Week-end bi passé dañ maa yónnee seeni live, ne ma yónnee ma seen live. Ma ñëw si biir live bi fekk ngeen ñuy waxtaanee waxaabisme. Au lieu que ñu waxtaanee Muhammad Ibnu Wahab, Ibnu Abdul Wahab pardon, ñu def lan? Ñu nekk di waxtaanee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pendant au moins une heure ba ma nelaw. Ba ma yeewoo nag ma ne c'est dommage parce que dama bëggoon xam lan lañ doon waxtaanee ci moom. Ma dem di 6 heures du matin ba 11 heures maa ngi lire ay livres. Ma dugg ci live yi, gis Imam Kan ci live bu may nabu. Ma yéeg, ma ne ko Imam Kan, kan mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab? Mu ne ma xaw ma ko. Nii la ma wax. Ma ne ko man it xaw ma ko, waaye démb da ngeen ko doon waxtaanee te baylo mi ngi woon foofu. Ma ne ko si li ma liir ci moom ab rayaate da doon rayaate, raykatu nit la. Abu Hafsa dégg ma def demande yéeg di ma ko jéem a leeral, ne ma li ngay liir foo ko liiree? Ma jox ko référence yëpp, livre yi ko bind yëpp. Mu ne ma waaw, ñooñu ñoo bind ci moom. Mu nekk di wax ne non, dañ kaa sosal. Xalilu Rahman mi dégg wax ji yéeg ne ma El Hadj, li nga liir noonu loolu la. Waa ji lii ik ak lii ak lii, moom mu indi ay détails. Baylo yéeg changé wax ji ne moom dafa am divergence ci benn point ak Xalilu Rahman, dafa bëgg a débattre ak moom. Man ma constitué wu, ñu ne ma yow yaay modérateur bi. Ku ma ne nag yaay modérateur, Baylo bu waxee 5 minutes, Khalil Rahman day wax 5 minutes, loolooy dëgg. Léegi nag ñu ne man dama faral Khalilu Rahman, ñu ne man maa yàq débat bi. Et à partir de là ñu ne man kémit la, ñu takfiir ma ñoom ñëpp. Waaw, lii moo indi sama divergence ak ñoom. Waaye jusqu'à présent taxaw ma ma ne Tijaan la, taxaw ma ne Laayeen la, taxaw ma ma ne Murid la. Démb laa ko wax, démb fii laa si guddi laa ne léegi sax Murid laa. Waaw, léegi nag bu fekkee ni poser question kan mooy Muhammad Ibn Abdul Wahhab da lay génnee ci diine islam, bugguñu ko leeral sous prétexte de quoi? Parce que waruñu wax ci moom. C'est grave. A salaf lii laa jote ak ñoom. Voilà.
Waaw, waxtaan wi moom jeexewul fii, waaye war naa doon ñett ba ñeenti épisode, waaye bu njëkk baa ngi noonu.
Soo ma toppee danaa la indil itam ñaareel bi fan la mujjee ak ñoom. Waaye daal ci gàttal moom dëgg mujjee naa feeñ.